Ak Lat Diop, ku nekk gis na ko. Xam nga gis nañu sax gars yi di ko ci sànni ay xeer, dem kër Lat Diop di ko taxaw bay jël ay dàllam di ko ko téel. Te yëpp peut-être ñu bari xamuñu diggam ak moom ak lu tax mu def ko. Beneen bi mooy mu dem ba ñaaxarañ loo mi mu bokkal liggéey di ko sinap ak ñaar yooyu, ban yëg-yëg nga ci am?
Jàngat gi, waaw.
Lat Diop, kër Sëriñ Muntaxa lañ demoon. Man maa tee ay dàllam. Yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg.
Maa ne Lat Diop simmil say dàll, mu simmi.
Waaw.
Di ko jël pour téye ko, ma ne ko DG in ma teel la, maa tey. Loolu man laa engagé. Te Lat Diop bu subaa mu joxaat ma ay yéreem, ma fóot ko, paase ko, weer ko, ndax nit la ku ma amal njëriñ, nit la ku ma bëgg, nit la ku ma fonk, nit la ku ma naw.
Te loolu du gàcce, def ko du gàcce de, ndax gis nañ ñi ko fiy def.
Déedéet, dama ni la.
Waaw.
Lat Diop nit la koo xam ni bëgg na ma, fonk na ma, naw na ma, respecté na ma, jox na ma sama cër, te taxawu na ma, te yëkkati na ma, di dooleel na ma. Bu ma woon léegi kaay raxasal ma samay tànk, ma raxas ko ba mu set, weeral ko ko, ndax sama nit la.
Ndeysaan.
Mais ama neex bi ko defoon mu bëri polémique.
Loolu sama yoon newu ci ak fam ko defee. Kii ci Serigne Mountakha la doon dugg, war a nuyu Serigne Mountakha, jox ko ay loxo. Nan ngay Nan nga sëriñ moom laa lay wax, Serigne Mountakha ngi toog nii, Lat Diop a ngi toog, Lat Diop a ngay raam di dem ci moom.
Ci mosquée la ko doon.
Nan lay bokkee ay daal di raam Serigne Mountakha di dem di ko nuyu? Ma ne ko DG in ma teel la dàll yi, téye dàll yi, mu jum dem ci Serigne Mountakha. Si la ma la na ñaane yaa jël dàll Lat Diop bi de, ma ne ko maa ngi nii, maa ko téye. Quel est le problème? Bu subaa mu joxaat ma tànk yi, ma raxas ko ba mu set, bomb ko, pédicure ko, manicure ko, weer ko mu wow.
Ñaa liñ naan ñaa moo la tayle nag, jaxasel ak askan wi, ndax moo la filmé.
Ñaa mënumaa tay la, moo tay. Ñaa na filmé ba doyal, moo tay. Sama nawle la, sama xarit la, sama nit la. Na filmé lu ko neex, loolu yëngulu ma. Lam def filmé ma noonu, bànneex la ci man. Serigne Mountakha la Lat Diop doon ziyaara ji, simmi dàll yi, ma jël ko téye ko, mu dem ziyaare ba pare ñëw jëlaat ay dàllam.
Mais dégg nga commentaire bi, nee na xaalis mën na lu ne.
Sama Kan moo wax loolu?
xaalis a tax moom.
Ñaa waxul lool de, ñaa waxul loolu. Bàyyi leen sos.
Ci reporter bi waxul.
Ñaa barke Serigne Saliou Mbacke waxu ko.
Waaw.
Su dee wax na ko, Yàlla bu ma tekki. Waaye yow dimbali ma ak ay commentaire, waaye yow.
Commentaire moom
Yow réew mi, wuy ma, yow réew mi, wuy ma, réew mi kan moo fi respecté te commentaire réew mi?
Kenn, kenn, kenn.
Xam nga lu tax? Lu ñor ñu commentaire, lu ñàkk fay dañu commentaire, lu ñorul ñu commentaire. Maas yaa ngi ni yenn saa yi nga dugal dara, ñu lay saagay ndey naan lu tax nga dugal ko, te sa liggéey nga ne.
Faale wuñ leen sax.
Commentaire dafa amatul valeur ci réew mi.
Faale wuñ leen sax.
Waaw.
Ñu gis koo xam ne yaa ko indi woon Touba, muy Mbaye Kouthia. Jël engagement ci moom, ngeen wax, mais ñu gis benn vidéo mu ne yow da nga ko tayle quoi, da nga ñëw ba Touba, li nga waxante woon ak moom defoo ko. Mu war a jox yaayam xaalis, amul xaalis, ñeneen jox ko xaalis, mu bàyyi la fi dem.
Mbay man?
Mbaye Kouthia, Mbaye mi.
Ana Mbaye?
Mbaye ngi nii.
Mbaye Kouthia, kaay.
Nii Mbaye, kaay si ginnaaw.
Mbaye ngi nii.
Kaay nii si ginnaaw. Mbaye, seereel nii. Mbaye Kouthia mu rejoindre interview bi, ñu continuer.
Kaay nii.
Ñëwal.
Taxawal nii.
Kaay toog.
Toogal, toogal.
Waxaatal question bi mu
Al ko.
Mani.
Eggal fi Mbaye.
Question bi, Mbaye, moom mooy.
Question bi mooy dañu gis Mbaye vidéo la. Ne Boucher Ketchup mi ngi nii, moo ma yóbbu Touba ci otoom. Moo ma engagé. Dégg naa la nga ne ko maa lay yóbbu, looy lekk, looy naan, fooy dal, bul jël lenn lu ñàkk fay dal, lu ma la wax nga jël ko. Ngeen ànd ñëw Touba, lépp ci màggal gi. Mais 2 jours après, avant-hier màggal ak jouru màggal, gis nañ àndatu leen. Ñu gis benn vidéo ñu ko jox xaalis muy.
Déedéet, waxoo loolu de.
Ah.
Déglu ma rek.
Waaw, may ma ñëw.
Xamul tax ma woo Mbaye.
Waaw, baal ma àggale.
Xamul tax ma woo Mbaye.
Waaw, bàyyil.
Déglu ma.
Sama question la, baal ma àggale.
Xamul tax ma woo Mbaye.
Waaw.
Doo ko changé de. Li tax ma woo Mbaye.
Bàyyil ma àggale.
Waa, taxawal. Li tax ma woo ko, xam nga lu mu wax? Xam nga lu mu wax?
Dama ne.
Daf ne.
Nee na dafa soxla xaalis.
Déedéet. Déglu ma.
War a yónnee yaayam.
Daf ne dama laa indi ba fii.
Waaw.
Tayle la.
Waaw, war koo jox xaalis.
Nee na yow yaa ko wax.
Ma de ma ni non, wax ma loolu. Dégg ma ni fu ma dem ñu ne ma mbuus buuse ne na nga ko wor. Man waruma, du ma wor Ketchup.
Waaw.
Comprendre nga, man du ma wor.
Dafa ñëw ba Touba.
Comprendre, damaa ñëw ba Touba, yoruma soxla xaalis. Dem wuti ko feneen.
War a yónnee yaayam xaalis.
Waaw, loolu laa leen
Joxoo ko. Mu dem wuti ko feneen.
Déglu ma.
Man kay
Waaw, man kay waruma.
Waaw, léegi bàyyi leen ko mu tontu Kouthia, Mbaye.
Kii wuyu ma, kii sama doom la. Kii yaa ngi dégg.
Non, Fadam, luy loolu ñuy waxtaan.
Bàyyi ko rek, doo déglul. Non, non.
Ban détail?
Loolu garaaw, loolu garaaw, loolu garaaw. Kii kii
Ñëwal, waaw, ñëwal.
Waaw.
Ba ko ñëpp beddee.
Waaw.
Mu ne ci ay difficulté.
Waaw.
Ngeen koy yàq ak lépp, journaliste yeeg yëpp. Maa ko jël fat ko. Maa ko sang ba mu set, teg ko sama kanam oto. Wane ko. Àdduna bépp gis ko. Lii muy def, maa ko ko xelal, maa ko ko digal. Mu koy def ba ciy gis boppam.
Waaw.
Kon kii mënuma koo bañ.
Waaw.
Fi ma teg xam naa ko, fi ma ko teg xam naa ko. Foofu laa ci yem.
Loolu mooy lan?
Mi ngi nii.
Kon yow li nga doon
Mbaye daal yaa fi taxaw wax ne.
Yow yaa fi taxaw wax ne soxla nga xaalis.
Non, da ngeen maa fekkee ngeen ne ma da ngeen dama buuse neen da ngaa wor. Maa koy wor.
Déedéet, waxuma loolu de.
Yow loolu ngeen ma wax.
Dama ne la yow da ngaa war buuse, da laa indi ba Touba nga war ko dem.
mais waruma ko Dama ne dama doon liggéey
Nga ne da ngaa soxla xaalis, joxuloo ko. Ñeneen jox la ko, nga dem sa yoon. Vidéo baa ngi nii ak man, dugal naa ko léegi.
Jox mais Damaa soxloon xaalis, dem na.
Leer na. Ah waaw.
Laaj ko ba xam daf maa laaj xaalis.
Waaw, laaj ma ko moom, wax dëgg Yàlla.
Waaw, mbay yow.
Mbay, man kii sama rakk la, déggoo ma li ma lay wax. Kii tey kuñ ko ku ko tey déggoo ma ne fii laa taxaw ne ku ko laal ci réew mi man maay génn, te loolu fii ba suba dama koy def.
Man kay xamatuma.
Waaw, mi ngi nii. Mbay laajuma xaalis, laajaanuma dara, dafa ñëw ñuy liggéey, ma jékki-jékki gisuma ko.
Waaw, damaa ñëw rek ñu engagé ma ne ma.
Waaw kay, dañ ko engagé.
Da ngaa war Ketchup, da ngaa xaw ma Ketchup neen da nga ko war. Ma ne ko man waruma, su ma soxlaa xaalis damay dem wuti ko. Su ma joxul xaalis damay dem feneen ñu jox ma.
Joxuma xaalis.
Mais laajuma xaalis, su ma ko laajoon moom mi ngi nii, lu mu ma laaj ma jox ko.
Ah.
Yow sax nee du ànd ak ku amul dara.
Waaw, du ma ànd ko.
Mbaye baal yooyu.
Mais moo ko wax Fadam.
Man de ku ma joxul wax su ma
Lu ma barke Serigne Touba moo ko wax.
Léegi Léegi bu leen wuy ma fii.
Non, duñ ko fay. Vidéo baa ngi nii Fadam, 10 minutes la. Vidéo baa ngi nii sama téléphone.
Léegi yow tontu ko ne ko waa baax na, loo bëgg ma
Waa léegi non non.
Man daal damaa war.
Père, wax ko loolu, père. Père, wax ko loolu ne ko loo bëgg ma defal la.
Non non, garaawul. Moom mi mbay tabaski, korité yëpp sama wet, sama côté lay ne. Maay fexe mu am xar, maay fexe mu am yére chaque tabaski ak korité ak yooyu yëpp.
Waaw.
Te mosuma cee wax.
Waaw.
Ah waaw, mais kii sama rakk la, sama rakk la. Waaw, jeex na. No, man kii kenn mënu maa jaxase ak moom. Man kenn du ma wax loolu ñaaw.
Ñi ma doon woo ñooy ay seytaane, ñi may woo naan ma Ketchup nee na.
Waaw.
Yow ñi ma doon woo naan ma Ketchup nee na da ngaa wor, ñu bëri woo nañ ma ne ma da ngaa wor. Mais tamit yow Ketchup tamit da nga maa laa damaa waroon ñëw nga jox ma tellement jox 50 000 ma téye wala 100 000. Non non, yow loolu.
Mbaye, waxoo woon loolu de, Mbaye, waxoo woon loolu.
Waaye jox ma.
Waxoo woon loolu de.
Yow Mbaye, yow léegi taxawal Mbaye, kaay fi.
Léegi mu leer.
Yow ay waxi Mbaye, Mbaye.
Kaay, kaay leen.
Mbaye.
Léegi mu leer.
Mbaye, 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 su ma àndeeg moom, Mbaye, su ma Mbaye, su ma àndeeg moom, su ma àndeeg moom, Mbaye moom mi ngi nii.
Waay gars yi, interview la.
Da nga may déglu, mënumaa ànd ak moom fii. Waaye da nga may rek, mënumaa ànd ak moom, mënumaa ànd ak moom.
Mor, may leen ñu rek gars yi. Waaw.
Mënumaa ànd ak Mbaye, waaye déglu ma rek.
Ah waay, déglu leen gars yi, interview la de gars yi.
Wala ma noppi.
Waaw, ñëwal.
Moom mii, moom mii Mbaye, moom mii Mbaye mii, korité du ma liggéeyal dara, tabaski du ma liggéeyal dara, te day taxaw ma woo ñi ma war a woo ñu jox ko liñ koy jox, n'est-ce pas? Yaa ngi may dégg yow?
Boo leen ko doon jox da ngeen ko bañ a jox ba mu dem.
Yaa ngi may dégg? Non non, comprendre de.
Loolu lañ ma andil nii, nee nañ loolu lañ ma andil, xaalis bi lañ ma andil nii. Xaaral, non, dama may xaalis.
Mais gars yi.
Man Mbaye dina ma rey.
Nañ bàyyi Boucher mu dem. Parce que yitte yi jàpp na la. Te war vraiment mi ngi ci leneen ak leneen. Kontaan nañu, père.
Yéen maa leen di fay, maa leen di siyaare. Mbay moom gis nga ko. Mbay moom ku koy mere yaa ko tooñ.
Jeex na.
Waaw, moom sama nit la. Man duma ko mës a beddi. Bu ko ñëpp dawee dama koy jàpp. Te xam na man maay kan. Waaw, moom nag noonu la mel moom. Moom mun naa taxaw ak maas nii léegi, maas wax ko dara mu ne waaw. Mu dem ci idaale, idaale wax ko mu ne waxuma ko. Loolu moom yéen xam ngeen ko.
Waaw, moom jikko.
Waaye léegi nag da ngay ànd ak moom ci ni mel.
Ci ni mel.
Loolu mooy àdduna. Maa ngi gërëm ñëpp.
Jaajëf père.
Di siyaar ñëpp.
Jaajëf.